Coronavirus bi duggee ci biir réew mi ba léegi, Ngaye Mékhé day ñoom ñu ngi laal bant, ndax nag amaguñu fi kenn koo xam ne testé gum nañu ko fi positif.
Marxaban, bul catu, bul catu, bul catu, amuñu kaa, bul catu, bul catu, ay kaa moom amaguñ ko, bul catu de.
Mbao 1, Mékhé 1.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Première cas.
Oui ay.
Mais monsieur le ministre, yaakaaroon da ngaa jum. Léegi yaa ma taxawoon ne amuñu cas communautaire, taxawaatal ne gis naa fa cas communautaire. Avant de parler, il faut réfléchir. Mais kii ku ko gën a rataxle amul. Mais ku bëgg a mucc ci corona bi, jëlal matuwaay rek. Mais maa xam ngeen ni corona bi ñëw na biir Mékhé, mais maa xam nga ni cas communautaire la, bul xam kan moo ko fi indi. Mais lii wax man, est-ce que du ma mujjee jooy sax?
Sa jooy yi moom moo ko.
Jógee doom bàyyi ma jooy.
Non, ak lu mu doon doon émission bu force jooy boo ko moomulee da lay indi ay cardiaque.
Waaye tamit mbas mi kenn da koo rawul. Alla boo ne corona cey corona, waaye ñun fu ñu jëm ak mbas mi? Mais waa ji moom itamit kenn da ko rawul. Suñu dëkk bi nga ñëw di publicité, bu ko defee ñu jox Alaaji Caat mu tëj.
Lay loxo mënoo dara ci corona.